Asalaamaaleykum mbokk yi, dalati leen jàmm ci seen xibaaru météo. Tàngaay bi nag, neen ko seetloo fan yëpp, daf fiy des ba léegi, rawatina nag ci ajuma ji. Température yi dana dem ba ci 40 degré 5 ci yenn gox ci réew mi. Bu njàllee nag ci guddi ajuma ji, bu ñu xoolee asamaan si dana ami niir, rawatina ci booru bëj saalum bi jàpp penku bi, maanaam booru Kédougou. Foofu sax danañ fa xaarandi ay taw, daanaka ay wis lay doon ci goxu Kédougou yi. Bu njàllee nag ba ci leeral xibaar yi, jàll ci image satellite bi, niñ ko seetloo ci fan yi yëpp, asamaan si dana leer ci booru bëj gànnaar gi, diggu réew mi. Waaye li jëm nag ci côte bi, muy daanaka sow mi, li jëm ci booru géej gi, foofu danañ fa ami niir, rawatina nag ci booru bëj saalum bi jàpp penku bi. Daanaka dinañ am ay niir yoo xam ne mën naa indi taw ci booru Kédougou. Bu njàllee nag ci leeral loole ak prévision guddik tay bi, muy guddik ajuma ji, niñ ko waxee léegi, daanaka dinañ ami niir ci yenn gox ci réew mi. Waaye buñ jàllee nag ba ci bëj saalum bi jàpp penku bi, muy daanaka Kédougou, ñu ngi fay xaarandi ay taw. Ay niir la yoo xam ne nag dana jógee diggante Guinée ak Mali, waliyaan nag ñëw ci booru Kédougou, indi fa ay taw yoo xam ne taw yu yamamaay la, daanaka ay wis lañ fay xaarandi. Li jëm nag ci température bi, dana wéy di dal ba léegi ci côté Sénégal bi, rawatina Mbuur jëm ba booru Ndar. Ñu ngi fay xaarandi 17 degré ci booru Ndar, 18 degré ci booru Mbuur, 19 degré ci diggante Dakar, Thiès ak booru Louga. Mu njaalee ba ci diggu dëkk bi nag, température dana gën a kawe. Waaye nag rawatina ci penku bi, niñ ko seetlu fan yi yëpp, daanaka ñu ngi xaarandi 20 degré 6 ci booru Tambacounda, 20 degré 7 ci booru Kédougou, 20 degré 8 ci booru Bakel, waaye 30 degré 1 ci booru Matam, muy température bi gën a kawe boo xam ni dinañ ko am ci guddik ajuma ji. Bu njàllee nag ba ci bëccëgu ajuma ji, dinañ seetlu asamaan si daanaka dana ami niir, waaye niir yu néew lay doon. Jant bi moo fi gën a fës daanaka ci goxu réew mi yëpp. Waaye nag température yi dana wéy di kawe lool ci biir dëkk bi. Bu njàllee tàmbalee ko ci côte bi, maanaam sow bi, Dakar dana am température bu dal, 20 degré 5, tàngaay bi du ko tax a mel noonu ci booru Dakar. 30 degré 1 diggante Thiès, 30 degré 2 ci booru Mbour, 30 degré ci booru Saint-Louis. Daanaka mooy gox yi nga xam ne fa la température yi di gën a dalee. Waaye nag lu ñu gën a dem ci penku bi, température yi di gën a kawe. Buñ ko tàmbalee ci diggu dëkk bi, ñu ngi xaarandi 40 degré ak lu teg ci diggante Diourbel jàpp Fatick jàpp Kaolack ba booru Kaffrine, 40 degré 1 jàpp 40 degré 3 ci booru bëj gànnaar gi, rawatina booru Podor ak Linguère, ñu ngi fay xaarandi 10 degré 1 jàpp 10 degré 2. Boori Casamance mais num Ziguinchor moo fi am 30 degré 9. Waaye li des ci gox yi nag danañ weesu 40 degré, 40 degré 1 ci booru Sédhiou, 40 degré 2 ci booru Kolda. Mu demee ba ci penku bi nag, nañ ko seetloo daanaka ci semaine bi yëpp, rawatina nag ci àjjuma ji, température yi dana kawe lool. Ñu ngi xaarandi daanaka 40 degré 4 ci booru Tambacounda, 40 degré 2 ci Kédougou, waaye 40 degré 5 niñ ko seetloo ci fan yi weesu yëpp, ñu ngi doon am 40 degré 4, 40 degré 3. Waaye nag ci ajuma ji ñu ngi xaarandi 40 degré 5 diggante Matam ak Bakel. Mbokk yi nag, ci daanaka tënk rek ci liñ jot a gis léegi, muy tàngaay bu fiy des, waaye ay wis yoo xam ne dinañ ko seetlu booru Kédougou ci fan yi di ñëw ci guddik ajuma ji. Waaye bu ñu jeexal ta daanaka bulletin bi, dañ koy jeexaleeg li nga xam ne moom mooy jëm ci saytu nawet bi. Daanaka nawetuk ren, lan la ñuy xaar ci wàllu taw ci biir Sénégal? Ci daanaka kuréel yi nga xam ne ñoo xarañ ci wàll wi nekk fii ci ANACIM, jot nañ saytu ba xam ni que diggante mai, juin ak juillet yii di ñëw, daanaka tàmbali na sax ci mai bi, te taw mi dana xaw a yées li nga xam ne ñu ngi ko doon yaakaar ci li jëm ci booru daanaka bëj gànnaar gi jàpp diggu dëkk bi jëm nag ci booru sow bi. Waaye buñ jàllee bëj saalum bi ak booru penku bi, ñi ngi am situation bu normal, mooy daanaka li nga xam ne moom lañ fi daan faral di am moo fiy des ba léegi. Buñ jàllee nag ci yeneen weer yi, tàmbalee ko ci booru juillet, juin, juillet ak août, muy juin, juillet ak août, dañuy gis que ni situation bi dana changer tuuti. Ñi ngi dugg nag ci taw gu gën a bëri que li ñu tàmbalee woon, maanaam situation bu normal lañ fi am diggante juin, juillet, août. Loolu mooy maanaam taw yi dana méngoo li ñu daan faral di am ci biir Sénégal ak gox yi mu àndal. Bu ñu jàllee nag ba ci beneen trimestre bi, muy juillet, août, septembre, daanaka ci guddi ci diggu nawet lay doon. Dañuy delluwaat tuuti ci li nga xam ne moom moo doon tàmbali bi, muy daanaka taw yoo xam ni Dana xaw a méngoog li ñu daan faral di am, waaye tamit dana xaw a yées, muy situation déficitaire boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yi nga xam ne moom moo nekk ci réew bi. Moo ngi rek ci tënk, tàmbali gi daanaka situation bu normal la à déficitaire, muy daanaka taw yoo xam ne dana méngoo li ñu daan faral di am wala mu yées li ñu daan faral di am ci gox yu bëri ci réew mi, lu dul nag fi nga xam ne moom mooy bëj saalum bi jàpp penku bi, foofee taw bi daanaka dana méngoo li ñu daan faral di am. Ci tënk rek, ci tàmbali bi, mai, juin ak juillet, noonu la taw mi di dikkee ci suñuy xayma. Lii moo doon xibaar yi nag, ñu ngi leen di jox dig daje ba daanaka altine ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.